Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey yaakonam ba ak ku leen topp ci rafetal ba bis penc. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad Xadimul Xadim. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaata ahli samawati wal ardina alayhi wa ajri ya mawlaana lutfaka alxafiyi fi amri wa arini sirra jamila sunika fi ma amaluhu minka ya rabbal alamin. Salaatu gu tedd gu màgg gi lañ fas yéene ànd ak yéen, ñu koy tuddee salaatu lutfi. Salaatu lutfi téere yu bari indi nañ ko. Bu ñu demee ci Qurratul Ayni dañ ko fekk, waaye moom bi mu ne wa ala alihi da ca yokk wa sahbihi, allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi, soog a àggale. Mu wax ne moom Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu, salaatu kii ku ko jàng 1000 yoon ngir aajo ju mën a doon, Yàlla dana ko faj. Kon képp ko am aajo te bëgg mu faju, jàngal salaatu gi 1000 yoon. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa tamit waxee benn ca Duru Samin wala Kantul Muhtadin, sëñ bi indi na ko fa. Yusuf Dabaxaan tamit indi na ko ci ay téereem, wax ne moom itam ku ko jàng 1000 yoon ngir aajo, sun borom faj ko. Moom sax da caa yokku ne boo bëggee mu gën a gaaw, da ngay jàng yaa sari'u, tur Yàlla woowu, 1000 yoon, teg ci salaatu gi 1000 yoon. Kon lii mooy salaatu lutf, di salaatu gu am doole ngir faj aajo. Aajo jum mën a doon, nga jàng ko ci 1000 yoon, sun borom faj sa aajo. Waaw, xam naa salaatu gi nag na ma sama mag baal Sëriñ Jili Kebe mu soxna waala, moom ku fonk salaatu gi la. Waaw, am na fu mu jaar ak salaatu gi, moom xam na salaatu lutfi gi, moom xam na ko bu baax a baax. Waaw, xam naa daal lu ko gën a gaaw ci aajo, lu ko gën a gaaw faj ci faj aajo moom, macha Allah, gisuma ko. Fa man saa fal yu jarib, moom def gis la. Kon kii la ñu wooyee salaatu lutf. Kon yaakaar naa jërul guddal foofu, doy na sëkk. Waaye nga gis rek mu ñaan suñ borom julli ci yonent bi, julli ko waa ñooñ asamaan ak ñooñ suuf. Loolu kenn xamul fu mu yem. Salaata ahli samawati wal ardina alayhi. Ba noppi nag ñaan nag Yàlla ñewantalam gu nëbb gi sun borom def ko ci mbiram. Te nag sekkereb jëf sa sekkereb rafetaayu jëfi sun borom, sun borom wan ko ci lii, wan ko ci lii muy mébét. Kon salaatu gu am solo gi nii di salaatu lutfi, gaaw ci faj aajo. Ku ko jàng ngir aajo jum mën a doon, sun borom faj ko. Te loolu Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu moo ko wax ca Qurratul Ayni, ku ko jàng 1000 yoon ngir aajo jum mën a doon, sun borom faj ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.